Alors ñu dem ba Thiès.
Waa, ñu doxantu dem Mbour 2.
Ah, ca centre handicapé bu Mbour 2.
Bu Mbour 2. Demoon nañu fa. Bi ñu demee également, dañu jël góor ñi, jël jigéen ñi, daal di jël kenn koo xamante ne moo nekk ci administration bi, mu daal di tëj. Ñu ànd ci ak Sey Latir, daal di seetaan leen, dellu siwaat.
Rek ak fulla ak fayda rek, ndax liggéey ci jaamu Yàlla la bokk. Ndax àddina gi boo ne handicapé laa tax nga jël sa lépp wekk ko ci doomu aadama, yaa ngi nax sa bopp. Handicapé daal du ci cër yu manqué, ay xel la mooy handicapé. Ah, loolu demee su ma koo def te bëgguma ko mukk, te bëgguma képp ku koy def. Bu ma ko xamee damay fexe génne la ci, ndax handicapé taxul nga jël sa lépp teg ko ci loxo doomu aadama. Nit ki dangaa war a dem daani sa doole yàlwante. Bu ma sañoon kenn du ko def, ndax mesuma koo def ba fii ma tollu tey. Tey damaa jàng ba yor sama diplôme, def am naa BFEM, def naa formation secrétariat, ma ñëw fii centre bi ci directeur bi. Après ci lañ ma ubbilee fii prestation de service. Géré naa ko 6 at. Bi ma demee ba xam ne prestation bi manuma satisfaire, dem cee boore lett ci la denc weccet yooyu ba ubbi fi salon tey, te maa ngi ciy sant Yàlla bu baax. Waaw, ndax ñii ñëpp samay élèves lañu, te am na élèves yoo xam ne jàngal naa leen ba ñu pare, ma jox leen seen diplôme ñu génne. Man de dëkk bi de, bu ma sañoon kenn ku nekk dangay dem, ndax boo toogee nga ne Yàlla baax na, Yàlla baax na, te jéemaloo sa bopp, Yàlla Yàlla béy sa tool. Looloo tax daal ma xam ne daal handicapé waroo toog croiser les bras, waroo toog basé wu ci kenn, dangaa war a dem ñefel sa bopp. Dërëm boo ci am danga ciy kontaan. Man de bu ma liggéeyee ba weer dee faj ci sama soxla, damay kontaan, te maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, ndax tiitu ma, ragalu ma. Loolu de bu ma sañoon kenn du jàpp ne handicapé la, ndax nit ki loo mettile mettile, sóoraale ne am na ñi nga tane. Te àddina gi boo buggee noppaliku, bul xool ñi la gën, xoolal ñi nga gën. Man foofu laa ko xoole. Moo tax handicapé daal du dara, ndax am na ñi nga xam ne handicapé mental lañu, te booba gën a metti. Kon physique bi du problème de. Man de defuma ko problème, awma ci complexe. Tey Marième Faye Sall wala Macky Sall bu woote woon fii tey, damay sañse ba jekk dem taxaw ci sama kanamu moroom yi. Mbooloo bu ma xool dama lay xool, rusuma ci, ragaluma ci, waaw.
Sañse kay ba matt geej. Waaw, man daal bëgg naa ñu am conception bi ci seen àdduna. C'est très très important, Niatta.
C'est important. Mu mel ni rek dafa dagg sax élément bi, parce que am na koo xamante ne moom moo tëj, mooy ki nga xamante ne ni moom moo nekk ci administration bi. Donc jigéen ña fa nekk, ñoom am nañu fulla, am nañu fayda. Li gën a neex ci li mu wax Dieynaba mooy àdduna boo ci nekkee, bul xool ñi la tane, da ngay xool yow ñi nga tane. Mu nekk loo xamante ne slogan bu la boo xamante ne ñi dund Maanaam ak laago.
Et puis laago du wees sax.
Bëgg naa ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax, ndaxte àdduna bi boo fi nekkee tey jii, jàng, am say lijaasa, ñoom ñi nga gis ñooñu ñëpp dañoo diplômé ba pare nekk ay handicapable, maanaam am loo xamante ne dañ ko jàng ci seen biir ay dund. Discrimination nag fi lañ ko fekk, parce que nee nañu à chaque fois suñu jàngee ba nga xamante ne am nañ ay diplôme, loolu du ñoom kese, mais am na ñu bëri ñoo xamante ne dañu dund ak handicap. Bu ñu jàngee ba am seen ay diplôme, lu gën a bëri du ñu am liggéey bi nga xamante ne moom la ñu war a liggéey. Donc mu nekk loo xamante ne dafay jouer ci seen bopp mentalement, mais ñoom it ñu jël ko daal di koy nangu. Ba tey ji ñu nekk ci centre boobu di defar nag ay sac carton, ndax ñëpp xam nañ ni actuellement ak li nga xamante ne jël nañ ko, dañu tere tout ce qui est sachet. Voilà, donc ñuy woo nag, nee nañu Sénégal, àdduna, ñu ñëw jënd si foofu li nga xamante ne mooy sac à carton yi. Dañ koy utiliser ci hôpitaux yi, dañ koy utiliser également pour des cérémonies ak lépp loo xamante ne cadeau la nga bëgg koo jox nit, dafay am. Mais également jigéen ñi ña nga fa di létt, ña nga fa di def sérigraphie, di def ci ay t-shirt. Ñoom nag ñi ngi nekk Mbour 2. Képp koo xamante ni li ñuy def mën nga leen cee jàppale, ñuy rek tàllal suñu loxo tey wax ni nañu dem jàppale leen, ndax am nañu jom, am nañu fulla, am nañu fayda, te ñu ngi jàpp ci seen liggéey. Kenn yabu leen. Kon nag ñuy encouragé bu baax a baax, di sant bu baax Sey Latir, suñu caméraman ba ci Thiès, ndax moom moo ñu fa demaloon. Sant équipe bi nga xamante ne ñoom la ñu àndaloon ñoom ñëpp. Jay na ba tey loolu laa andi woon ci seen rubrique décomplexé, jàpp
sa fulla. En tout cas c'est très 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 important. Man ndaw si ba mu rek waxee ne tey buñ ko woowoon tey day sañse tey ba
Nee na bu ko Marième Faye Sall woowoon, la première dame, nee na kenn du ko jiite ca kanam, parce que ni mu mel, am na ñoo xamante ne dañoo handicapé mentalement. Nee na booboo gën a métti, parce que doo comprendre la ñuy wax te duñ la mën a comprendre. Mais nee na moom li ko dal c'est physique, te bu yégee ci chaise roulante am dem, bu sañsee dem, te mën naa létt, mën naa maquillé wu. Lii da la fi wax.
Macha Allah.
Xam nga suñ borom subhaanahu wa taala moo sàkk doomu aadama.
Dëgg la.
Ñii mu def leen ñu mel nii, ñii mu def leen ñu mel nii. Nit kenn du ko xeebe ni yaramam mel.
Dëgg la.
Jikko la ñuy xeebe nit. Jikko ju sofaanu la ñuy xeebee doomu aadama.
Dëgg la.
Waaye kii dafa nekk ka nga xamante ni exemple la ba nga xamante ni ku si nekk, képp ka nga xamante ni suñu borom subhaanahu wa taala daf la teg nattu, da nga war a bàyyi xel si moom.
Dëgg la.
Parce que dafa am loo xamante ne nii Du nit ki moom moo koy teg boppam. Waaye suñu borom subhanahu wa taala moom mooy naan kii nii lay may, kii nattu bi lay am, kii nattu bi lay am.
Ku nekk ak bind.
Te dafa wax lu am importance. Am na ña nga xamante ni si waxin moom moo leen tane, ñu jéggal ma si kàddu gi, maanaam am ña nga xamante ni nattu xel mu dem la ñu am.
Dëgg la.
Moom mu ngeeg xelam, am na la nga xamante ni xëy na ci ay cëram suñu borom subhanahu wa taala am na fu mu yemale li nga xam moom moo di mobilité bi. Mais tey jii nii teewul am na fulla, am na fayda, am na jom. Xam na ne li nga xamante ni moom moo ko dal tamit du kenn ku dul suñu borom subhanahu wa taala. Taxul mu tàllal loxo, taxul mu ñaan, taxul mu dem di fëgg buntu këru kenn.
Déedéet.
Te loolu dafa nekk la nga xamante Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne dafa am loo xamante ni il faut nit ñi bàyyi si xel. Mu ne nit ki dem ñafe liggéeyal boppam, daan dooleem, dunde ñaqam, moo gën muy tàllal loxo.
Dëgg la.
Mu ne ndaxam yonte yàlla Daawuda alayhi salaam da doon dundee li nga xamante ni moom moo di ñaqam. Te Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën ku yàlla bind. Lu mu njëkk def si àddunaam, commerce na, sàmm na, ngir lan? Dunde li nga xamante ni moom moo di ñaqam. Tey jii nii bu fekkente ni rek am na ñoo xam ne tey, na ma yàlla jéggal, da nga leen di romb si tali bi, dara dalu leen, lu wokkul dërëm wokku leen, ña ngay tàllal, ña ngay nangam, ña ngay nangam. Ñi nga xamante ni xëy na si waxin, dañ ma jéggal, bu doon lu ñuy jox sax ñoom la ñu war a jox. Tey jii nii ñoom ña ngay dem di daani ji seen doole ngir dundee seen ñaq.
Di daani seen doole.
Te nit ku nekk yow yaay def sa bopp ku manqué wala nga def sa bopp ku mat.
Dëgg la.
Parce que ñun ñëpp bi ñuy judd mënaluñ suñu bopp dara. Dañuy tette, di ñu nangam, di ñu nangam ba ñu yëg sa fii tey. Kon nit ñi nañu bàyyi xel ne doomu aadama da ngay dundee sa ñàkk.
Dëgg la.
Gis nga sallallahu alayhi wasallam nee na loxo bi féete kaw moo gën loxo bi féete suuf.
Féete suuf.
Xam nga mooy lan? Loxo bi joxe moo gën bii nangu.
Moo gën bii nangu.
En tout cas yenn saa yi de moom nga gis ñi nga xamante ni oustaz dara pattu leen, dara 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 pattu leen, di taxaw ci tali wi di la oq naan la may ma ma yóbbul xale yi wala naan la may ma ma paas, alors que ne que yow mun nga dem daani sa doole.
Dugg ci sa tànk yi.
Chaque fois fii nii voilà, chaque fois ci
dama ñëwoon fii doon seet
Diw seet diw fekk
buntu télé bi yenn saa yi nga am ci ñoo ci xaw a accroché nañ ma baal àq si loolu.
Da ngay am jom.
Xale yi nga xamante ni ngelaw gi bëri na, jël seen doom yi yëkkati ko teg ko fii, ah man de Pape Cheikh laay seet, man de lii laay seet parce que lii ak lii laay seet, te fekk ne que yow munoon nga quand même daan sa doole, donte sax dëkk bi metti na, mais xaw a jéem dara daal. Xaw a te yow dara pattu la.
Am ñoom dañuy loué ay xale.
Voilà, dara pattu la.
Dañuy loué ay xale journée. Jël xale bi mu nekk tout tànk nga teg ko si sedd bi, ngelaw di ko jaar fu ne.
Dara pattu la.
Courant ndeer beex.
Ak woy bi nga xamante ne Woy bi nga xamante ne ñëpp
meex lay bi wàcc si kawam.
Dara pattu la.
tàmm nañ ko tey mooy dama doon seet nit, dama doon seet nit fekkuma ko fa.
Waroon dem jàngi.
Dama doon seet nit fekkuma ko fa, ma maa ngi war a ñibbi Kër Massar wala maa ngi Wala booy ñëw sax nga préparé wu.
Nga toog xaar ko ba mu ñëw.
Non, c'est incroyable.
Waaw, booy seet nit xaaru fekk ko, da ngay toog xaar ko ba mu ñëw.
C'est incroyable.
Jamono bi kenn tukkeetul, ñëpp a ngi toog.
C'est incroyable.
Yal na yàlla dolli jàmm.
Allahumma amin.
Ñi nekk ci télé yi moom ak ci rajo yi, il faut ñu leen di ñaanal yàlla, yàlla di leen suturaal, di leen musal ba pare di leen may toujours lu ñu yor ci seen poche.
Amiin, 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 Wallaahi.
Parce que boo feeñee benn yoon, ñaari yoon télé, ñu ne tekki nga.
Yaakaar dafa fort te kenn dootu la dimbali.
Sama papa li muy wax ne ma yenn saay sax del di yor sax 2000 francs sa pochette, ku ñëw ne la 10 la soxlaa, nga yëkkati 2000 francs yi jox ko, donte sax yow am nga soxla 2000 francs boo war a mën a dem, boo war a mën a dem.
Waaye yow. Laa ilaaha
Donc ñi nekk ci télé yi, il faut ñu ñaanal leen, oustaz.
Wallaahi.
Waxoon naa fi ni président war na jox budget joxe. Waaw. Loolu Budget waaw, budget joxe.
Budget joxe.
Waaw.
Waaw, loolu ndax Adja Dieynaba, xam nga yaakaar dafa fort.
Yaakaar dafa fort.
Yaakaar dafa fort, mais comme ni ko Oustaz Assane waxee léegi, nit dafa war a am jom. Nit dafa war a am jom. Jom nit da koy am. Sa yaay mën na laa liggéeyal, ah diw kat ndeyam liggéey na, mais sa yaay bu xëyee yow yaa war a gontu.
Dëgg la.
Comme na dégg nga am de, nday bu xëyee Doom moo war a gontu.
Gontal.
Doom moo war a gontu. Rasulaay nee na yàlla ki mu gën a bëgg ci nit ñi mooy kii yóotu yu ngand yi.
Sallallahu alayhi wa
Mais lu leer nga wax.
Mais yàlla sib na ki naan lii mënuma koo am, fii mënuma faa àgg, lii mënuma koo am. Yàlla da lay jéppi. Inna allaha yuhibbul maaliya al umuuri waaye wa yakraha safsafaha.
Wóolu sa bopp.
Yàlla ki mu gën a bëgg mooy kii yóotu yu ngand yi, mais yàlla sib na ki naan lii mënuma koo am ak fii mënuma faa àgg, mënumaa am liggéey bi, mënumaa am, mënumaa mën lii, mënumaa def lii.
Ut ay
Mooy woote lu bon rek, lu bon.
Te yàlla jox la xel. Al aqlu huwa markazu tamyiz.
Nga war a xalaat, war a jàng.
Gis nga, xel mooy magasin ràññetle.
Dëgg la.
Nit faaw mu xam li ko fi indi lu mu doon. Soo xamee li la fi indi lu mu doon, xamit ki la fi indi ku mu doon, te mooy borom bi subhanahu wa taala.
Dëgg la.
Xam ni cër bi nga am ci àddina, yàlla ne bul ko fàtte. Wala tansa nasibaka mina dunya. Yow doomu aadama, cër bi nga am ci àddina bu ko fàtte. Nit ku ne dafa am cër ci àddina. Waaw, moo tax mag ñi da daawuñu bëgg ku yaafuus.
Dëgg la.
Mag ñi bëgguñu ko woon.
Su nag boo amee.
Mag ñi bëgguñu woon nit ku doyee di nit ku yambare, bëgguñu ko woon. Waaw, dañ la daan tarbiye façon tarbiye da ngay nekk jàmbaar ci lépp. Saadul Abi Waxaas, xamoon nañu ko tuddee woon Day xamul buxami moom Saad nekkoon jàmbaar yi fëkk tëdd. Gaynde gaynde gol, gaynde njolloor, moom Saad ibn Abi Waqaas, ngir ni mu jàmbaaree woon. Xoolal Sidna Aliyun, ba muy tub 10 ans la am, waaye xoolal njàmbaarteem. Dafa am ñu ñu war a roy ci seen njàmbaarte. Yenn saa yi nit nag sonn ci liggéey ba liggéey nag ba am fu mu toog nag, yow liggéeyoo dara, toog fee di ko xas. Ah, xam nga ne Yàlla dina ci yow.
Doguma la, waaja ba mu ñëwee si yonent bi sallallahu alayhi wasallam si 2 secondes rek, ñëw ne ko dama bëgg am koom, ñaanal ma. Mu ne ko looy def? Mu ne ko dara. Dafa jël semmiñ ne ko demal si àll bi nga gori. Boo goree da nga am matt, boo amee matt nga dem marché nga teg ko nga jaay.
Nga jaay.
Est-ce que dégg nga wax? Maanaam daf lu wàññi boo gis dafa am fu muy tàmbalee.
Bien sûr.
Mais doomu aadama yi ngay gis ak foo leen mën a gisee, domaine bu ñu mën a nekk, suñu borom subhanahu wa taala am fu mu leen yóbbu. Nga defe ne dañu dafa ànd ak sama chauffeur keroog, ma 2 secondes rek, mu ñu romb cité BCEAO, ma ne ko gis nga fii kiosque moo fi ne woon mburu. Mu ne ah, ma ne ko man maa fi doon jaay mburu dans les années 90. Mu ne ma yow jaay nga mburu? Ma ne ko man maa fi doon jaay mburu. Dama doon xëy fajar, sama seex mu ngi may dégg, sama yaay yàlla na ko Yàlla yërëm. Xam nga lu daan def? Dañ daan xëy fajar mu yeen ñu, jamonoy sedd bu mu gën a metti, ñu jóg, bu ñu jógee mu yen ñu ay paanu glace, ñu jël paanu, te boobu enseignante la, nekk ko fonctionnaire. Yaa ngi dégg? Ñu jël paanu glace yi dem géej jaay ko mool yi nga xam ne dañuy dem nappi pour bu ñu jàppee jën glacière ko balaa muy yàqu. Bu ñu paree dellu sewaat si kër gi, sangu, julli, daal dee ndékki, daal dee dem jàngi. Dafa am la nga xamante ni doomu aadama bi il faut nga am jaar-jaar, dem bitim réew di marchand ambulant. Gis nga yi ngeen di maquillage yoo nii, crayon yi, bu si ne mën naa la wax turam, ndax bu si ne dama ko jaay. Ambulant, maa ngi fàtte bi ñuy jaay masque yi, masque mooy yi ñuy defar di ko jaay, affaire objet d'art yi. Jamil léegi mu ngi Slovénie, maa ngi koy nuyu. Un jour mu toog suba ba ngoon gisuma, ma ñëw mu ne ma foo demoon? Ma ne ko yi da laa jaay woon.
Di pour dama lay woon naa la kay xoolal ma ndax original la.
Yaa ngi dégg? Ma génne masque yi jaay ko, yi ñuy yett noonu, wan ko. Mu ne ma yow dinaa woo sa yaay boole la. Ma ne ko lu ma def? Mu ne ma yow ñu indi la fii pour nga jàng diine l'islam, boo demee Sénégal am loo fa représenté, nga ñëw fii naan da ngay jaay ay xërëm.
Ndeysaan.
Objet d'art yooyu. Donc pour wax la ne Waaw, nit ku ne da ngay am jom, góor
Bëgg jom rek. Dundee lu lew.
Da ngay am
te am fa nga xam yow tam.
Waaye di nekk ci dëkk bi trian ak nekk ci dëkk yi dóor nit ñi.
C'est ça.
Ak sàcc, gis nga sàcc baaxul.
Yow bi ma glace googu terminal laay def de. Pour yow xale la.
Sàcc.
Boobu maa ngay def terminal di yanu ay paani glace. Xoolal léegi xale terminal yi.
Adja Jeena ba boo jéemee dara rek Yàlla dimbali la.
Yàlla da lay
En tout cas daal moom Ouais.
Ni dafay jéem.
Am jom de.
Metti na moom, mais nañu jéem rek.
Tey ñaan Yàlla nag, xoolal bàyyi bu saaxo, Yàlla na Yàlla yokk leer.
Amiin.
Waxoon naa la ko. Nee na bu ñu xippi woon suñu bët yéerndu ba gis magasin ba mbaa jal ba, mu ni du ñu jiiroo te du ñu tafu.
Dëgg la.
Mu ni ba léegi may wax ak yow, Yàllaa ngaak loo amagul borom te soxlawu ko.
Dëgg la, bëgg ku mu ko jox rek. Bëgg ku mu ko jox rek.
Bëgg ku mu jox rek.
Bëgg ku mu jox rek.
Waaye nag Adja Jeena ba tëddi nelaw naan Yàlla jox ma.
Jox ma, xam nga ne Yàlla du yëngu.
Ah déedéet.
Aka bañ ko yaa, aka bañ ko yaafus.
Jox ki yéex a jóg.
Bëggul ko yaafus.
Aka bañ ko yaafus. En tout cas neewuñu duñu joxe de, neewuñu duñu dimbali, mais vraiment nañu jéem. Boo jéemee jéem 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 jéem, voilà, Yàlla dina dikk daal. Nee nañu xëcc bu daggul bu naxul, xëcc bu daggul dikk. Voilà, noonu la ko kon noonu lañ ko waxee. En tout cas nee naa ñi nekk ci télé ak ci rajo yi, yal na Yàlla yokk sutura, surtout Yàlla saa yu ñu xëyee nag, saa yu ñu xëyee Yàlla may ñu dara ci suñuy poos, waaw, parce que c'est important ñu koy bokk aussi ak askan wi yaakaar ci ñun. Donc merci beaucoup ñaatam ci li nga indi 11.